Massa Afrique, massa. Dégg na fi ma toll sa coono ak sa njaam, te njaam ngu guddi gu tar, waaye musuma la xam. Massa Afrique, massa. Dégg naa sa liggéeyu dëkk, jiital gi ñu la jiital, noot gi ñu la noot, te lépp loo soxla ci loxo lay jaar. Réew ma mbir sa maanaa yow Afrique. Te Afrique danga man mi li musta xam. Maa am naqar. Massa yow nen bii ñu bëgg a teg xeer. Afrique, ku la ñaawal ñaawal. Mbooleem ku baax xeexal na la. Te ci yow la ngor soso. Fi ma wax Afrique yëpp, nañ ko dindi, change ko, déggee ko Sénégal.
Ñu ngi woon ci li nga xamante ne mooy génn àdduna Pape Demba, ñu koy ñaanal suuf wolof ci kawam te njaboot gi mu bàyyi ginnaaw itam suñu borom teg ci loxo. Ñu gis ni keroog ca dëj ba gis nañ quelques artistes yoo xam ne xaw nañu aalu, ku ci mel ni Père Zora, ndax ma nga naan ku génn àdduna ci ñun yaa perte, wala nga feebar yow yaay sonn. Solidarité bi dafa des, jàppale bi ñu war a jàppalante suñu biir dafa des. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga Zora, yal na ko Yàlla fay xolam, ku baax la. Mais quelquefois moom it dafa moom aalu. Dafay gis yoo xam ni daf koy naqari. Te bu doon sagoom moo koy faj. Bien que Yàllaa ngi fii te moom lépp. Bu ñu wekkoo ci moom, lépp loo xam ni bëgg nga ko, incha Allahu rabbi dina faju. Dafa am foo koy jaaral rek. Diis ko sa soxla. Moom mooy faj li ci des. Li mu wax aussi dëgg la, parce que fii nekk fi artiste ak presque néew ñoo bokk yem. Nekk néew, nekk fi artiste, nekk néew ko gën. Li mu wax ci déggoo bi ak jubóo beeg yooyu, man kenn du tax ma tilimal sa, dem naa màkk ba ñëw, tilimal sama kaala, jamais. Mais li mu wax ñàkk dëgg boobu, c'est vrai, dëgg la, dëgg gu wér peng. Zora, wax nga dëgg, ñàkk jubóo bi lu am la. Bu ñu daje dañuy jéem a wane bu baax. Mais bu ñu xasee ba teqalu ko rek, bul fekkee kenn ku nekk fa mu ne. Waxu ba ñëpp nag, parce que ñëpp bokk ñu yeb jikko. Am na wuute ci biir. Du ma ci génne sama bopp, parce que man moom boo xam nga ñëw ngi fii ci kër gi fekk ma fi. Maa tere sama bopp génn dem. Ak fu mu mënti doon. Ndegam ba ma nekkee ci jamono yi tey laa ko dul def. Te bàkkee nañ ma ko ba tàyyi. Ne ma yow doo seeti kenn yooyu. Du bañ seeti nit ñi. Mais damay bañ ëllëg ma ñëw fa, nga dem nettali keneen loo xam ne nii waxuma ko sax sa kër, jegewuñ ci wax loolu. Parce que man ku ma xam-xam ni xel li wax ci ginnaaw artiste du sama jikko.
Mais est-ce que jotul woon ngeen booloo, nga xam ne ku ci feebar dinañ am kees goo xam ne ci la ñuy yëkkati ñu faj la sans pour autant kenn yëg mu nekk ci seen biir loolu?
Waaw, loolu am na, parce que ubbi woon nañ fi benn mutuelle ku ñuy wax, boo jógee sax mën ngeen ko seeti, Babacar Sène. Moom la ñu tegoon ci bopp mutuelle boobu. Mel num Youssou Ndour moo dindi xaalis, xam nga ban prix la gagné woon à l'extérieur. Bi mu ñëwee, xaalis bi yëpp la jël dugal ko ci kees googu. Na mu mujjee na mu kii, bu dee Babacar moom wóolu naa ko, billahi wallahi taala wóolu naa ko, te xam naa ni buñ koy sikkal du xaalisu jàmbur, jël xaalisu jàmbur wala lekk kees, parce que séeréer la, dafay am lu muy bañ, xam naa ko bu baax.
Donc xaalis boobu yéen xamoo leen fu mu mujj?
Non, affaire dugal na ko ci kii, mais ñi koy gérer ñoo ko war a gérer.
D'accord.
Bon, mutuelle bi dem na ba nga xam ne ni on demandait des cotisations aux artistes aussi. Am na ñu def, man dindi naa sama xaalis def. Cotiser ñetti nit. Bon, fale ba léegi jox nañ ñu carte. Man am naa suma carte. Mais am na ñoo xam ne nii amaguñu carte.
D'accord. Est-ce que ministre de la culture dugal na ci loxoom? Mu ngi leen di jàppale moom itam.
Boobu moom nga jéggal ma rek, mais mënuma ci wax dara lu leer ci fànn boobu. Dugal na ci loxoom, dugalu ci loxoom.
Non, mais est-ce que mu ngi jàppale yéen, mu ngi leen di jàppale yéen artistes ku ci mel ne yow?
Waaw kay, ma jël sama bopp déjà. Kan mooy fay billet bi nga xam ne maa ngi ko war a dem Italie pour faju yi? Moom moo ko jël en charge te daf ko yëg, sawar ci, jóg ci, te nanguwul kenn ku ko nan nii ngay def pour Lamine, nii ak nii ak nii.
D'accord.
Moom ne nañ ko bàyyi rek. Li fo maa ngi toog bi muy wax, mu ne ma Man sama jëmmi bopp rek mën naa yëkkati sama xaalisu bopp fayal la lépp.
Macha Allah.
Bon, donc il n'attend pas qu'on lui dise voilà, defal nii, defal nii, defal nii. Moom du ku ñuy jàpp ci kii du ko guider ci yenn yi, parce que xam na liggéeyam, xam na li muy def.
Macha Allah.
Te nag ku mën liggéeyam la.
Macha Allah.
Waaw, dama koy confirmer fii. C'est un très bon ministre.
Dëgg la.
Man ci li ma xam ci moom dong laa mën a wax. J'ai fait partie de l'un des artistes yi mu njëkk invité këram. Man ak Kumba Gawlo.
Macha Allah.
Bañ fa demee, parce que dañ ko doon sargal ci école bi nga xam ne foofu la jàngee quoi. Donc ñooñu gis ko mu doon tey ministre. Ndamu école ba la.
Dëgg la.
Ndamu xale yi fay jàngee la.
Dëgg la.
Donc suñ ko sargalee, dañu bëgg xale yi fa nekk ñu roy ci moom.
Dëgg la.
Ndax école bi génne na ministre. Te du ministre lu caaxaan. À l'époque boobu Wade moo nekk au pouvoir.
Macha Allah.
Donc ma naw ko ci lool. Ba léegi maa ngi ko ci continuer naw. Yàlla rek ko tax bay wax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, wante nag duñu ñëw ba fii te duñu wax ak yow ci sa doom, parce que ñëpp rek doomoon jël nañ ko rek ne yow yaay papam, muy Ousmane Sonko di njiital Pastef. Suba nag war a nekk li nga xam ne mooy procès bi nga xam dañ ko dàkkoon ci diggante moo ko Adji Sarr. Mais balaa ñu ñëw ci procès bi, dañ ñëw ci seen diggante yéen ñaar. Dafa am lien parental wala rek papa ji mu lay wax tamit fan la jóge?
Fa lii laay xam ne jërëjëf bañ ko bàkkee sama doom. Doom bu mel ni Sonko, fa ñuy dooree ba suñu xamante am lieu ba mu bàyyoo ma, ma doomoo ko. Sama doom bi nga xam ne moo gaañu, rakkam ci boppam kooku la maye ci sama kër gi.
Sonko moo maye sa doom bu jigéen?
Moo maye sama doom bu jigéen boobu, rakku ki gaañu.
Sonko moo ko may borom kër.
Waaw, ba pare ki gaañu mu ñëw fii nga toog, foofu la toog.
Ndeysaan.
Billahi wallahi talaahi, mu nekk loo xam ne man lu fort la ci man, parce que doom dafa sax mu saxew ci ndey, noonu la saxew ci baay. Ba mu defee loolu, gisuma ci ngaañ, gisuma ci dara. Mbir ba ñu ngi wax mburuk suukar, man lem ak soow laa koy wax.
Ndeysaan.
Vraiment ni ñu nekkee jaadu lool. Lépp ñu tëral ko ci ibaadu. Donc xame bi fa la doore boobu duggagul sax ci politique.
D'accord.
Man après bi ma ko gisee vraiment ñu naan Sonko fii, Sonko faak yooyu, ma gis mbooloo bi topp ko, dama jaaxle. Ma ne waa kii kañ la dugg ci politique ba mbooloo bi topp ko? Ndegam man maa jaaxle. Sama keneen.
Dëgg la.
Ndax bi mu ñëwee fii ci kër gi di ma seet, bi mu déggee ne tawat na, bi mu génnee ci mbedd mi, li nekkoon ci mbedd mi moo ëpp foofu li nekkoon ci biir salle bi. Te salle bi xatoon na, mun ñu woon recevoir ñëpp bay génne nit ñi fii.
Macha Allah.
Donc bi ñu génnee ci mbedd mi, ci laa gis ni vraiment importance bi mu am ak dayoo bi nga xam ni jox nañ ko ko. Naan ko prési, prési, man yóbbaale na ma sama yëkkati sama loxo fa.
Ndeysaan.
Bon, ma gis après ñu bari jël ko, site yu bari jël ko. Affaire bi jël ampleur. Alors avant loolu dama ko doon témoigner li ma xam ci moom lu baax donc laa doon wax. Ñu bindal ne waaw, Lamine Ndiaye pro Sonko la. Kooku YouTube la njëkk commencé. Taxe ma de pro Sonko, taxe ma de pro Sonko, ba nga xam ne à peu près wax yi ñu ciy wax ak yooyu yëpp tout sax. Ah, ma sàngoo ko rek daal ne bon, lu dul jàmm du neen quoi.
Dëgg la.
Ah, daal di ne bon, nit ki jar na ko. Donc le reste comme commentaire la ak yooyu. Parce que nag fii la république des interprètes la. Interprétation yi dafa bari.
Dëgg la.
Bari bari, jaxase na sax nit ñi. La république du Sénégal, déggatoo ko, la république des interprètes ou de l'interprétation. Donc noonu lañ ko def, noonu lañ ko def. Puisque plateforme yi ubbi léegi bari na, affaire bi nag dem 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 jël benn.
Daal di law am ampleur.
Waaw, law am ampleur. Ku mel ni Sonko aussi, fu mu dugg ñoo ngi jéem a seet. Ndax bi mu fi jógee sax, police ñëw de fii ci ginnaawam. Man dañ ni ma mais police day mu ngi nii ñëw, man dama sëpp rek di xool car bi mu ngi gaare fii, ma gis ku wàcc ñëw di laaj. Bon, bu ko gos ñu doon laaj ak ñi fi toogoon foofu, ñu signalé ne Sonko dem na.
Lii de laa ci am. Boobu ba léegi nag, ku ñëw fii dig ba laaj. Ah, moom ak Adji Sarr la. Adji Sarr, waruma wax ci moom, xaw ma ko tey, xaw ma ko la. Bi ma ko ràññee sax, xëy na ci waaw, ci affaire yi xew la quoi.
Dëgg la.
Mais mosuma woon xam kuy Adji Sarr. Léegi man, ni ma gisee wone yi muy wone boppam fii, dama seetlu ne daal lu bari ci moom. Man ni kii daal, jigéen ju am sutura du defee nii. Kooku sama jugement la. Parce que di nga xool nit ak cëfër cëfëram ak ni mu bindoo, nga ne mu jox la nataal. Maanaam li muy nuru. Donc man foofu laa wékk, puisque xaw ma ko. Adjectif mënuma ko teg ci ginnaaw. Li ma xam daal, xam naa ni ci benn histoire bi ñu doon nettali fii. Parce que waa ji ko doon wax, Sall sant, si je me rappelle très bien. Ibrahima Sall xaw ma daal. Fii ci Walf sax laa c'était vidéo boobu.
Dëgg la.
Bi muy wax ne benn xaalis bu mu yoreloon xaritu kooku. Ba kooku di ko laaj na ko ndax xam nga ko, miin nga ko yooyu. Moom mu ne ko xam naa ko bu baax. Ci li may fàttali ko, 100 000 francs la woon. Bi mu yeggalee wax ji, dafa ne ci 100 000 francs boobu ba léegi fayu ko. Nañ ko laaj moom turu waajooju.
D'accord.
Moom xam na ko. Alors ma ne waaw, kii jii de, bu fekkee ni am na ci moom te mu teg ci, defe naa daal ne ku bari pexe la. Donc yooyu yëpp di dellu si, dellu si, dellu si ci préjugement bi ma njëkkoon a am. Alors je me suis dit en finalité que bu nekkul sos kat, nekk na koo xam ni elle est très très très, ce dont elle est capable dépasse l'imagination. Voilà, foofu laa ko wéer daal ni bon, Adji Sarr. Léegi quant à Sonko, moo def deful, bu dee li ma xam ci moom réerul ci jëmmam, billahi wallahi tallaahi, ma waat ko ni deful waxul. Dem na Sweet Beauté, li fa xaw, je n'en sais rien.
Kenn xamul.
Alors noonu la affaire yi demee. Am na ñu ma ñëw fii laaj ba xam nangam nangam, mais man dama dul wax kat.
Wante nekk bi mu nekk Ziguinchor itam, parce que bale passé ñëwul, bi la yoon itam suba la war a wuyu ji, wante gisaguñ ko mu ñëw Dakar. Est-ce que bu bañee wuyu si du am yoo xamante ne dina ko ci fekk ak blessure décès yi nga xam ne am na Ziguinchor, xale yi duñu bàyyi tamit?
Xëy na loolu aussi, mais dama bëgg a indi benn précision rek. Bi nga tuddee Ziguinchor la ñëw suma xel. Ziguinchor ak fépp ñoo bokk yem. Déjà Sénégal la ñu wax.
Dëgg la.
Bu dul woon Ziguinchor sax, fi Sonko mën a dem, ñu aar ko fa bari na.
Comme ni mu ko waxee woon keroog.
Waaw, mais moom dafa dem foofu parce que yaayam fa la nekk.
Dëgg la.
Te këram la. Nit booy retranché wu, sañ nga dellu sa kër.
Dëgg la.
Sonko, bu ñu naan fii la dëkk, yooyu dañoo xamul rek. Fii am na fi kër, c'est vrai. Mais daf fi dugal ay soxnaam. Donc kër la boo xam ne nii buy ñëw di liggéey si fii, loolu la koy doyee.
Dëgg la.
Wala mu ñëw Dakar pour leneen ak leneen ak leneen. Mu xam ni kër ko solool.
Dëgg la.
Te bu ñëwee am fu mu toog, am foo xam ne sax dana fa jaamu Yàlla. Moo tax mu répliquer, rappliquer, ñëw fii Dakar.
Effectivement.
Am fi kër, mais suñu seet fi mu dëkk, Ziguinchor la. Ale yëwen sañ na dem Ziguinchor te dafa toog. Parce que lu tax nee ne moom defu ko pour daw procès. Ci ni mu ko xamee, dégg ko aussi. Def ko pour daw procès. Defu ko parce que dafay daw pour làqatu ji. La preuve année bi ñu commencé wax ju bari, waaw, dafa daw, dafa dangam na fu nekk, sàkkal nañ ko fa ne foofu la jëm.
Ñii ne fu ne.
Waaw, génn na fii, nangam nangam, ce qui n'est pas bien et pas normal. Parce que Xam nga, nit bu amee cofeel ci nit wala mu gëm nit ci ay waxinam ak yëngoog yooyu yëpp, du bëgg mukk lu koy tilimal.
Koy gàkkal.
Ba looy wax ci moom na nga ko xam. Man li may wax nii, lu ma xam la ci moom. La mu def mooy le lendemain, bu ñu ko seetloo, dafa génn këram yore téléphone pour waree ni man demuma, dikkuma, maa ngi fii. Te li ñuy wax naan dafa ñàkk respecter les institutions, ku ko gëm la, parce que pour la bonne et simple raison, dafa liggéey ci institution, ñu jël ko fa dàq ko. Waaw, lan la def ba ñu dàq ko? Est-ce que nit ñi toppatoo nañ loolu? Man dégguma ko fu ñu koy waxee. Moom loolu naqari na ko, jooytu na ko fu ne. Di bind faf l'institution principale et principielle def ba tàyyi ay plainte, nanguwuñ ci jàng dara, xam li muy wax, te jukkee guñu yooyu. Ba pare ñu di ko meeb pour mu ñëw. Meeb boobu la jëli, seen intention la jëli, moo tax mu leen ñëwuma. Parce que xam na ni bu ko neexee mu ñëw, bu ko neexee aussi tamit mën na bañ a ñëw, ay avocat am ñu ngi foofu.
Dëgg la, te ñoo fa teewoon bële passé itam.
Justement. Ba pare nu muy amee benn procès boo xam ne nii procès bi jeexagul, ñu joxe verdict, nit ñi kaw kawee verdict bi. Fu nekk nga dégg tulleeg màlle. Aban nañ ko, waaw, tëj nañ ko sursis, xam nga 6 mois, xam nga nangam, waaw.
Amende de 200 millions.
Waaw, yooyu yëpp ñu koy def, mun a tekk toog mel ni nen boo xam ne yaa ngi ko teg te ne cum cum, dafa ne cum ba pare kenn mënu ko utiliser. Mu jaaxal nag, waxuma sax waa réew mi, mais ki nga xam ne ni moom moo làmboo institution yi. Ñu waroon dal, xëy na sàkk délégation bu ñëw ci moom, ne ko bon, dañu ñëw pour waxtaan parce que lii ngay def jekkul, rafetul.
Ba tey ci ñëw waxtaan boobu, mu ngi ñuy xamal keroog d'où vient le terme aussi beñe dugub la patriote yi di ndekkee. Xam naa ne jël nga ci beñe dugub yi, ndekkee nga ci.
Non.
Parce que
beñe dugub la, te beñe dugub boobu dafa am lu muy tekki. Ci kanam naa la
Di ma ci wax li muy tekki. Parce que waxtaan bi nga wax, nee na Idrissa Seck ñëw na këram, te Idrissa Seck moo sàkku ñëw këram, ba mu ñëw ci këram sax daf ko bett, ndax heure xëdd la fa ñëw. Te ba mu fa ñëwee la ñu waxtaan ak li Idrissa Seck génn wax ci plateau yi.
Li nga may wax Li nga may wax nii, maa ngi suivre fii vidéo yi yëpp.
Sonko nee na am na différence. Loolu ma neex ci moom nag, Toumani sama papa day topp actualité.
Ba léegi ñu koy tooñ naan beñe dugub. Ba am na koo xam ni sax wax na ci benn vidéo ne beñe dugub mosu woon jar ci, am na benn maire bu ko doon def, mais keroog yooyu da daan am xaw ma ñaata.
Dëgg la.
Mais ay 17 xaw ma lan la kii ba mu ko waxee.
Te fan yi mu ngi jar.
Bon, Sénégal moo mel noonu.
Dëgg la.
Je te dis que c'est la république des interprétations. Donc en fait c'est un jeu foofu rek ngay xoolee xam ne politique, vraiment en toute sincérité, ñi koy jël téere dënn jekkul, rafetul.
Dëgg la.
Nañ ko oyofal jël bi. Ñaareel ba di ci xëcc joxor njaay ñu tëj, joxor njaay ñu tëj, est-ce que c'est ça qui arrangerait le problème?
Mu bëri ay détenus lool.
Nit ñi mënu loon tere ñu wax. Fii Sénégal la. Te ku ñu dëkk micro na nga xam li ngay wax rek. Mais bu dee wax dalee nañ ko ci Senghor ba léegi.
Est-ce que jël nga Dëgg la, est-ce que jël nga ci beñe dugub bi, ndekki nga ci wala?
Ah, bu ma ko indiloon fii nga xam ne ko xam beñe la. Bu ma la baa ngi benn taggu benn beñe boo xam ne bii bu ma la ko waxoon tey.
Doo ma ci waxal ci beñe.
Non, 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 doo ko génne parce que ku wax ñu tëj la. Bàyyil ma beñe dugub bi rek.
Bañ na wax ci beñe dugub bi, mais nee na da ko ci.
Ki tax ñuy wax beñe dugub bi, man dafa am moo ko jàppee. Parce que dama nekkoon fii, maa doon joué njublang. Yaa ngi fàttaliku njublang ak góorgóorlu. Ba mu ñëwee dafa ni kooku assemblée sax la ko waxee woon, si je me rappelle: je vais lutter contre njublang et favoriser góorgóorlu. Du terme noonu, mais en fait l'esprit c'était ça. Li tax mu ne boo favoriser góorgóorlu, c'est-à-dire tous qui sont dans l'image de góorgóorlu nañ xam ni su ma ñëwee yëpp dana sotti, dana baax. Mais combattre njublang, tous qui sont des truands, des malfaiteurs ak yooyu, dootuñu fi am kër.
Donc beñe dugub bi tamit am na ci sens bu mu ko waxee.
Bon, je sais pas, parce que yow yaay wax.
Yeggal ci wax ji carrément.
Daf ñoo bañ a leeral ci bañ a Mais gis nañ ni waa Yewwi Askan Wi, comme que yaa ngi ci actualité, gis nga Barth sortie yi mu def ak li ñu wax, mu doon loo xamante ne tam ñu bëri xaaruñu ko woon, parce que dañu yaakaaroon ni àdduna du neex ba kenn ku nekk ci ñoom aussi génn di wax dara.
Non, non, non.
Dañ ko doon xaar ci ñeneen, parce que comme ni Sonko wax, ñoom benn ki ñu jongante la ñu am muy le président, donc ñoom opposition bi dañu war a booloo. Nan nga gisee sortie Barth yi?
Sortie Barth, je le connais pas très bien. Mais li ma xam ci moom, parce que ñëw na ba fii ci buntu kër gi. J'ai commis l'erreur wax ko ne ko dugg si pour yegg mu yegg ci biir salle bi ba ñu mën a toog waxtaan. Mais foofu la ñuy taxaw, parce que ni ma ko gisee woon, dama ko séntuwul woon. Parce que benn meeting dañu daje, mu wax vraiment wax ju rafet, wax ju baax ci ñun, surtout artiste bi ma doon. Parce que man fu ma génn ñu may wax artiste nangam nangam rek. Pour man damay mbubboo artiste yëpp. Luñ ma fa wax lu baax, kon noonu lu baax la ñuy wax artiste yi.
Dëgg la.
Donc luñ ma fa wax ci loo xam ne safaan na loolu, pour man noonu la demee. Bon, je ne dis pas que ni noonu la demee, que dëggal wax jooju lu safaanoog loolu, kooku baaxul.
Dëgg la.
Donc mais du loolu, c'est-à-dire que damay mbubboo lu ko safaanoowul. Nga xam ne nii bu dee lu bon ma yenu ko. Bu dee lu baax ñun ñëpp ma nangu séddoo, parce que loolu laa xam fii ba bay Lamine ba léegi. Te loolu yàgg na, c'est bien avant 1967. J'ai été toujours comme ça, j'ai jamais tendu la main à quelqu'un pour ñu defaral ma. Fii sama béréb bi, sama makkaan bi, dama ñaq ba lii ñëw fekk ma fi. Yàlla mooy jàppale nit ñi, mooy dimbali nit ñi, parce que moom dimbal la moom. Bu la dimbalee yow mii nit, léegi li mu la dénk mooy jàppaleel sa moroomu jullit. Su ma nee sa moroomu jullit, ñëpp laa ci boole, catholique ba protestant beeg ñëpp laa ci boole, sa moroomu jullit, parce que yooyu yëpp diine la.
Dëgg la.
Waaw.
Et pourquoi vous avez dit que da nga vous avez commis l'erreur?
Erreur bi, c'est-à-dire bon, mënoon naa ko wax yegg si la. Mais niñ ma waxee ne ñëwal wuyu, ñëwal wuyu, Barth ngi ci suuf, sama blouson moom laa sol wàcc ci suuf. Boo ko seetee ci net bi, moom it ñu jël ko exploité ko ci YouTube, wone ma, wone Barth, ñoo ngi taxaw ñu seq waxtaan. Ñu photo ñu. Donc li ma xam ci moom rek laay wax. Barth ku baax la. Barth bonul. Pour la bonne et simple raison, benn nijaayam témoigné na ko fii. Wax ne le garçon n'est pas comme ça. Le Barth que je connais, il n'est pas comme ça. Mais li mu xamul, Barth lutam yëpp c'est Khalifa Sall.
D'accord.
Li muy wax nii nekkul ci moom, li mu bëgg mooy na Khalifa Sall positionné wu. Man lecture boobu laa am. Liñ koy waxal ak lu mu wax ak yooyu, tout ça ñu enregistré, ñëw gaaw def ci net bi yooyu. Nit ñi commencé, nee naa la fii c'est la république des interprétations. Donc ñu interprété ko neneen, mais wóor na ma wóor Yàlla ni yooyu ñu koy bàkkaloo yooyu nekkul ci xel bi. Saaga nañ ko, wax nañ ko ci li ne ñoo ngi koy tooñ. Waruñ ko sax saaga. Wax na waxam, ku mën jox sa jugement ci wax yooyu, tant mieux. Mais on n'a pas de raison di ko xas, di ko nangam naa dëkkal fu fa xam ne dëkkul, ba di ko traité traître. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Lu mat a sedd la.
Y a pas le feu. Man ni ma ko gisee, amul feu ci digganteem ak kii di Sonko. Nit ñi ñoo bëgg a taal daay boo xam ne nii du sax daay. Parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Dañ ko seet seentu, dégg nga, ñoom ñaar ñu mel ni comme li ñuy wax expression boobu mburut soow. Parce que lu ñu door la. Léegi nag lu mu xewle woon, Barth da daan ñëw. Lu Barth xewle aussi tamit, moom moo ko poussé ba mu jot mairie bi. Parce que Sonko toll na foo xam ne nii, franchement, ku mu dem sa kër, waxuma sax sa kër, mais ku mu nekk sa ginnaaw rek, bon, nit ñi am benn folie boo xam ne waaw, mar détail yi. Kooku Yàlla ko defal. Parce que Yàlla, li ñu xamul mooy Yàlla daf ko samp, te xamuñ ne Yàllaa ko samp. Te nañ moytu wax. Parce que image bi may jox ñu war ko symboliser. Dafa mel ni dëkk bi Sénégal mi ngi xiin. Mu jékki-jékki di wicci wiccal. Wicci wiccal moom la taw di def. Après daal di wis. Wis googule mën na tooyal nit. Tawagul na. Gis nga ñetti étape yi. Wis wisal, wis, taw.
D'accord.
C'est-à-dire xamaguñ ko. Mais dafa nekk ci yoonu dinañ ko xame ji.
Dinañ xam ji Sonko ëllëg. Ban conseil nga koy jox ci procès bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ëllëg mardi?
Man, j'aurais préféré, je le vois bien venir au procès. Mais foofu hésite, day hésiter parce que il a dit buñ ko mettre dans les conditions optimales, dégg nga, d'assurer sa sécurité, il va venir. Loolu kay nañ ko def ci xam. Il a ce droit là parce que ku ndóbin rey sama am, boo gisee lu ñuul daw.
Dëgg la.
Amul certitude, mais nañ ko defal certitude yi rek. Wax na ko bon, mën nga ñëw, lii ak lii ak lii teg nañ ko. Soo paree ci procès bi, suñ la libéré nga dem ñibbi préparer sa campagne. Donc looloo fi ne. Les gens se doutent de Macky ne du def troisième mandat. Xam nga nee na ni oui ni non. Man ci li ma seetlu, da koy defi.
Mais Macky bu defee troisième mandat, réew mi dana yëngu de.
Ah, mais moom xam na loolu, mais da koy defi.
Est-ce qu'on a dit que nul n'a le droit de faire deux mandats consécutifs?
Waaw, xam nga kooku daf koo wax. Mais politique moo ko dugal ci loolu.
D'accord.
Waaye su gëntoon di lii dana am. Waxuma dana ko proposer conseil ba sax ñu koy appliquer. Moom ci bindam day bàyyi rek na Ablaye Wade doxale woon.
Mais dina def troisième mandat.
Waaw, li tax ma wax loolu mooy wàcc gi muy wàcc.
D'accord.
Yàlla na ma Yàlla baal, dama gis benn vidéo fii bu ñu ma présenté. Mu jël njabootam yëpp teg. Ku ci nekk am mission boo xam ne yaa ngi koy jéem a fexe. Recrutement, nu mu tudd, les gros bras là. Passé par mbër yi yooyu. Am ñu sax ñu ci wone seen image. Am na tamit yeneen yoo xam ni wax nañ leen ba tey ci mbër yi la rek. Ba pare mbër yi defal ko benn genre annonce boo xam ne ñoom ñëpp ànd nañ d'accord ci mu def troisième mandat. En fait mu présenté wu waat plutôt, pour être précis. Donc kuy waajal sa bopp noonu soxlawul sax ni oui ni non. Man ci li ma liir laa la wax. Waxuma dina toucher du doigt ne dana obligatoirement nangam nangam. Mais waajtaay bi, je me suis posé des questions. La mu waxoon fële en France, wax ko ci benn télévision, ne qu'il a fermé, nu mu tuddati waay, la constitution. Nul n'a le droit de faire deux mandats consécutifs.
deux mandats
Est-ce que du waxu foofu?
D'accord.
Est-ce que laa wax du waxu foofa?
D'accord.
Parce que boo nekkee président, am na lu bari yoo xam ne soo ko waxee, boo demee bitim réew pour sàmm sa ngoro vis-à-vis sa population ak yi la nga wax fii rek ngay jukkiwaat fii, mais en réalité li nekk ci yow, yoo xam nga ko ba pare.
D'accord.
Bu dee loolu dëgg la ci moom, waaj nii waaj nii ba doomam dugg ci. Ñu bari ngi wax ne xaalis bu bari la yore, di ko sànni fu ne. Moom mooy recruter mbër yi ak nangam nangam. Dugal leen dugg boobu ñu dugg wane image yi fii. Dégg nga, man du loo xam ne nii sopp na ko lool. Man bu doon sama sago, du ñu doxalee noonu.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.
Vraiment fii li ñu xam rek jàmm la.
Dëgg la.
Je l'ai dit tantôt. Te jàmm googu, loo ko jëndee jar na ko.
Dëgg la.
Te bu xoolee ci ñi ko fi jiitu, xam ni lu jeex dafay jeex tàkk.
Dëgg la.
Tu peux pas créer derrière la fin, FIN, d'autres fins. C'est pas possible.
Effectivement, jërëjëf. Fu ñuy daanelee rek mooy coow li nga xamante ne jamono ji ku nekk rek yaa ngi yey di ci yàbbi, muy diggante Soumboulou, Diop Khass ak nga xam ne mooy Mbaye Kouthia. Mbaye nag ñëpp xam nañ ko ci li nga xam ne mooy vidéo yi nga xam ne moom lay def di ci liggéey. Mais nag gis nañ ne jamono ji ba mu demee kër Soumboulou lañ ko fa wax wala lañ ko fa def, am ñu ko interprété nu ne nag, ku nekk rek ak sa xalaat. Ban lan nga ñu ci mën a wax ci loolu?
Man de, je commencerai par dire Soumboulou jigéen la joo xam ne dañ ko war a jox respect. Ça c'est un. De deux, ma ni Mbay na bàyyi li muy def. Man xam naa Mbay bu baax a baax a baax. Xam nga man naka laa ko tuddee? Mbay, tur boobu siiwagul de.
Noo ko tuddee?
Xorom pole laa ko tuddee. Am na signification, mais du ma ko tekki tant que ñëwaatuñu ba vraiment bu xam lu tax ma ni ko xorom pole. Dama ko imaginer nii rek. Xorom pole boobu may wax, c'est dans une émission boo xam ne nii DJ Yves moo ko doon def. Tooñ bi ma doon tooñ laa ko mujjee woon tuddee na ko xorom pole. Mais kaf boobu, am na ñoo xam ni attan nañ kaf te xam nañ kaf. Mais bu ko am na milieu yoo xam ni laaju ko. Te du li ngay def ci émission mu neex nit ñi rek nga ni naa ko yëkkati dem teg ko nit. Ba pare bañ santañ nga am di waxal Soumboulou loo xam ne même su fekkee ne lu baax la, Soumboulou joxu ko ne ko waxal ma lu baax.
Borom këram.
Yow yaa ngi dem kër jàmbur, doo ànd ak sa yar te xam ne buñ la fa xëjul woon doo fa dugg bay ba fay jëlee ay loo fa góobee rek gar ko. Mag laa, du ma naa feq. J'aime bien Soumboulou parce que bon, elle est dans la corporation. Bon, ñaareel ba jigéen la, jigéenu jàmbur, jabaru jàmbur. Ko ku mu joxul droit pour nga waxante jabar gi, kenn warul yëkkati dara teg ko, ni à sa présence ni à son absence.
Mais est-ce que tamit bu fekkee Mbaye am na lu mu waxoon ci Diop Khass, tourné dem ci kër Diop Khass, donc est-ce que nekkul woon da doon foo wala itam da doon dem pour jéggulu? Est-ce que jaroon na Soumboulou di ko wax yenn yi?
Loolu laa lay wax. Kaf gi Kaf gi moo bari. Man mi kaf naag man ba tàyyi. Tout dernièrement rek ci tournage boo xam ne nii ñoo ngi koy def te kii moom ko Feeling Dakar ñëw na fekk ma, puisque tout le monde me taxe de pro Sonko. Mu ne ma: "Waaw grand, yow moom Sonko moom bu ñu wax rek nga ni Sonko, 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 Sonko. Waaw, Sonko moom nangam ji, nangam ji, nangam ji." Dama ci teg neex na ma, neexuma. Mais dama ne kii pour man ni ma ko jëlee dof la, waxu dof lay dof. Du ma tontu loo xam ne nii jarul wax. Su ma dee pro Sonko, man maa moom sama bëgg-bëgg. Boo ko jubalee ci moom, tant mieux. Su ma ko jubalul ci moom, damay wax ni nangam nangam ji la.
Est-ce que nekkul vidéo yi muy def itam ci lay daan dooleem?
Mais kenn du daan sa doole ci loo xam ne nii nit ki mayu la permission pour nga def ko. Parce que dama lay jëlal exemple, kii jóg di ma tàggee ba dem filmer fële kuy jooy, filmer fii benn mbooloo, def leneen, ñëw def montage yi, annoncé ni dama dee ba xaw ma lan ak lan ak lan ak lan, dama kii yoon ci xaalis bi ma doon laaj waa xaw ma kii ci les Thiès wala te nañ ci raconté ne noonu la demee, dara du ci dëgg. Am na ñu ma sikk sax te xamuñ ma. Yow ñëw nga fi, su ma nekkoon dans le besoin ci affaire xaalis, am na yu bari doo ko fekk fii ci kër gi, du dëgg. Mais tiitaroowu ma ko. Man fa muy béyee sama tool dafa bokkul sax ak fi artistes yi di béyee seen tool. Man daal rangé wu naa ci lépp loo xam ne sama yoon nekku ci. Wallahi jarul la sedd. Du ma ci ŋaang, du ma ci yëy, du ma ci yàbbi, comme ni ko wolof di waxee.
Mais est-ce que itam wax dara Diop Khass tax na Soumboulou harcelé ko ba am yu xew ci kër gi, Pawlish jóge fële di ko dóor, est-ce que tamit loolu war na?
Pawlish di ko dóor, Pawlish boobu daf ci dugal boppam, waaye pour man yoonam nekku ci. Bu leen bàyyi woon ñoom ñaar rek ci seen histoire, ci li ma xam ci Mbay, dafay ñëw ne ko dama doon fo rek, nangam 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 nangam. Il se retrouve. Mais lan la ci Pawlish duggee ba xeex ci xeex ak Mbay, du noonu la demee. Man yëguma tinuma. Ci yow laa déggee seen xeex. Bon, mais warul. Dafa warul sa bu leen dara boolul woon. Ñuy toog bay xeex. Surtout que xeex boo xam ni xeexu intermédiaire la. Parce que la tax mu xeex, man xaw ma ko. Xëy na jigéen la, jigéenam la. Alors Mbay waru ko woon wax dara. Am na lu ko naqari ci li Mbay wax Soumboulou. Loolu ça concerne les deux. Bu yemoon ci ñoom rek, coow lu du am.
Ban conseil ngay jox Mbaye? Parce que jamono ji ñu bari rek ñu ngi naan ko dafa boole fulla ci li muy liggéey.
Na ko bàyyi na ko na ko bàyyi Na bàyyi kaf gi, bëgg a liggéey ci nit ñi. Kenn du jël sa kii rek caméra ak ci ñëw tiimale nit, waaw, nangam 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 nangam, wax joo xam ni day indi ay interférence yoo xam ni doy waar la. Kooku bu na ko dégg déggee ko neneen. Donc ngir Yàlla ak yonent ba, nañ jaamure. Surtout diggante jëkkër ak jabar, loo ci wax tooñ, luñ la ca mayul bu ca génne, bu ci teg sa làmmiñ. Loo miin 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 nit ki, buñ la waxul yemal fii sax, yow nga xam fi nga yem. Mais nature Mbay la, day dugg ba jeex. Xëy na ne muy jëlee defee na ko kaf, mais am na ñoo xam ne xamuñu kaf.
Dëgg la.
Surtout ngay doomu làkkat. Man làkkat laa ni moom, xam naa ses réactions. Man loolu duma ko def Soumboulou ba muy am lu ko naqari. Soumboulou artiste la, jigéen la, nañ ko jox respect.
D'accord.
Man maa ngi nii seq nag moom ba ñuy woowante mbokk mbokk, mu naan ma grand nangam nangam ak yooyu. Elle m'a toujours respecté. Loolu la xam ci Soumboulou. Di leen tooñante nii sax, mais du sori.
Dëgg la.
Parce que cër bi ma ko jox, mu fab cër boobu delloo ma ko ba mu fees dell.
Macha Allah.
Vraiment gisuma réewnde ci moom. Gisuma koo xam ne nii day teesante ci nangam nangam. Mais bëgg na jëkkëram bëggeel boo xam ne bëggul ku yëkkati xaal wala kasiram di ko teg ci deru jëkkëram.
Dëgg la.
Pour moom jëkkëram c'est le plus merveilleux, plus magnifique.
Macha Allah.
Nañ ko gisalee noonu te jàppee ko noonu. Surtout que mu nekk diggante woo xat boo xam ne ñu toog nañ di waxtaan. Man waxtaan nag xaas. Dégg nga foo xam ne lii vraiment Soumboulou moom mu ko présenté. Bon, te bi ñuy toog di waxtaan, tournage la ni. Ci laa ko découvrir ba wax ko ne ko man sax envoyé naa la message, xaw ma ndegam jot nga ko yooyu, parce que mës naa la woo. Mais comme sama numéro c'est privé, defuma ko privé pour di làqatoog yooyu. Mais dama ko def privé pour les récalcitrants. Parce que am na ci ñoo xam ne nii nee nañ du ñu wuyu numéro privé. Bon, kooku ñoom je leur conçois ça. Parce que tout simplement nit ki nee naa na nga ko fekk ci la mu gën a bëgg. Peut-être won ko ci la cay loraangeem. Mais ba ñu dugg ci yow foo xam ne nii dugg lu ñu la fa.
Macha Allah. Toumani, gis nga bu ñu toogee ak moom du ñu bëgg sax waxtaan wi jeex, ndax li muy wax rek day doon xam-xam, day doon njëriñ itam ci ñun, wante temps bi rek moom moo ñu xaw a xoj. Wax nga fi yoo xamante ne rek ku ko déglu rek dina ci jëriñoo, ndaw bu ko déglu dina ci bàyyi xel. Nan ngay tàggatoowee ak ban conseil ngay jox jeunesse su Sénégal?
Waaw, ñaar lay wax. Benn ci réew bi. Ndax dama naan réew mu yorul boppam xanaa nekk ci njaam. Ci dang-dang lay dëkk te ay aajoom du faju. Réew mu yorul boppam du mën a def la mu bëgg te massa moom ci xéewal. Lu mu yóotu mu raw ko. Lu mu yaakaar mu tas. Kenn du ko nawloo.
Dëgg la.
Kenn du ko yëgal ndey. Kenn du sedd la sax ba xalaat ko. Beneen bi muy massa Afrique. Massa. Dégg na fi ma toll sa coono ak sa njaam. Te njaam gu guddi gu tar. Waaye musuma la xam. Massa Afrique, massa. Dégg naa sa liggéeyu dëkk. Jiital gi ñu la jiital. Noot gi ñu la noot. Te lépp loo soxla ci loxo lay jaar. Réew ma mbir sa maanaa yow Afrique. Te Afrique danga man mi li musta xam. Maa am naqar. Massa yow nen bi.